Mbokki diaspora bi, mbokki Afrique, mbokki Sénégal, mbokki Cambérène, laay de Lax Maxtaar, maa ngi am mbégte di sant Yàlla suñu Borom fi nga xamante ne mooy Sam TV, Gaynde l'actualité, dala ki nga xamante ne mooy Ngoye Ba. Ngoye Ba nekk présidente d'appel national pour la citoyenneté, woote dëgg, parti boobu nga xamante ni Moussa Sy, maire des Parcelles Assainies, nekk président de conseil d'administration pour autonome de Dakar. Waaw, moom mu représenté fi nga xamante ni mooy Cambérène. Ngoye Ba, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Laye Mokhtar Elmat. Ñoo ngi nuyu ñëpp, mbokki Sénégal, mbokki Cambérène, mbokki diaspora bi. Ñoo ngi beral ñaan suñu wasila Serif Abdoulaye, yal na fi yàgg te wér, ak mbooloom xalifa généraux yëpp, macha Allah.
Amin yaa rabbi. Serigne Baye El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla Yàlla guddal fanam, may ko képp ku Yàlla sàkk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kii laa leen indi mooy Ngoye Ba, moom mu représenté Moussa Sy, maire des Parcelles Assainies. Ñu ngi ñëw ci yow, Ngoye Ba. Boo ñu doon présenté waa Sénégalais yi, yow yaay kan, Ngoye Ba?
Waa Ngoye Ba Elmat, benn jaam la rek doylu di taal bi Seydina Limaamu teg si, juddoo Cambérène gii, dëkk Cambérène, màggee Cambérène.
Ndeysaan.
Kooku mooy Ngoye.
Kooku mooy Ngoye Ba. Ngoye Ba, ma ndax mën nga ñu may tuuti si sa jaar-jaar, Sénégal yi nga xamante ni partout à travers le monde entier yéen a ngi seetaan fi nga xamante ni mooy Sam TV, Gaynde l'actualité. Man ndax mën nga wax Sénégal yi sa jaar-jaar tuuti rek ci Ngoye Ba?
Waa Elmat, Ngoye Ba de jaar-jaaram lu gàtt la rek. Ngoye Ba mi ngi juddoo Cambérène 1 gi, ci Laade, quartier bi ñuy wax Laade. Jàng ci école primaire bi di Seydina Issa Laye. Génne école primaire dem Ibrahima Thiaw. Génne Ibrahima Thiaw, moo fa génnee ak BFM, si laa def formation, nekk infirmière agent santé. Di yëngu ci politique nag à bas âge. Ngoye Ba daanaka bu mu juddoo rek la commencé politique. Waaw, man ba kooku mooy Ngoye Ba.
Kooku mooy Ngoye Ba. Ma limal leen mbokk yi, conseiller municipal de la commune de Cambérène la, moo nekk présidente du conseil d'administration de la mutuelle de santé de Cambérène. Ngoye Ba moo nekk ki jiite parti Moussa Sy fii Cambérène. Ngoye Ba ak yeneen yeneen. Ngoye Ba, loolu lu mu lay def en tant que nga nekk jigéen, nekk jigéen ci Cambérène?
Ah Elmat, defuma dara. Dañuy yëngu rek suñu dëkk ngir jëmale suñu cité kanam. Du dara lu may def tey. Defe naa Ngoye Ba warul mën a am ak lu mu am ndombal tànk, dara waru ko mën a yéem, ndax taalibe Seydina Limaamu la rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nekk ci Cambérène gi. Te ba mu fi juddee ba léegi génn fi, mu ngi ci Cambérène, màggee fi ba at yi ma am.
Dëgg la.
Kon dara waru moo mën a yëngal dara. Def ma dara, jaam bu simple rek, jaam bu doy di laa.
Man ndax Ngoye Ba, laata ñu dugg ci politique bi, mos nga nekk ci parti politique mu dul Moussa Sy?
Waaw.
Waaw.
Almet, ndax ñun formation Ablaye Wade la.
Ah, PDS.
Ay benjamin la ñu woon. Moussa Sy dañoo daje ci Ablaye Wade, man ak moom. Bokk ay jikko, bokk ambition, moo waral tey bu ñu nekkee ci Ablaye Wade. Maa ngi ñaanal nag tey jii, boo ma fàttalee sama jaar-jaar, wax ma si PDS, sama xel dina dem si sama maire boo xamante ne tey moo ma dugaloon ci PDS, muy maire Mbaye Diama Ndiaye, yal na ko Yàlla yërëm tey.
Amiin.
Dañoo jàkkaarloo woon kër, à bas âge la ñu commencé nekk ay benjamin PDS, moom mu ci dugaloon, dinu ci tette ter ba tey lu mu ci man ñu man ci. Waaw, PDS laa jëkkee.
PDS nga njëkkee. Soog a ñëw te ci dugal de, bëgg naa mbokk yi, bala ñuy ñëw ci loolu, dañuy ñëw ci Cambérène yi dëkk. Mu nga ci nekk conseiller municipal, voilà, nekk présidente, mais ni conseil médical bi sax yow yaa jiite, yow yaa ko jiite, non? Voilà, loolu lay def ci Cambérène, maanaam Cambérène seen conseil municipal bi, ndax régime bi yaa ngi mën nga fëgg sa dënn tey, Cambérène kontaan na, kontaan na si yéen?
Waa Elmat, mënuma wax Cambérène kontaan nañ ci ñun, parce que tey jii nit en personne, commune boo dem ak foo mën a dem, tey jii bu maire bi defoon à 90 %, sa population bi yëpp kontaanoo à 100 %. Kon tey mënuma wax ni Cambérène yëpp kontaan nañ ci ñun, waaye nag ma lay wax ni ñoo ngi def li ñu mën.
Yéen a ngi def lu ñu Ndeysaan.
Ñoo ngi def li ñu mën ci commune Cambérène.
Nan nga gisee fi mu toll nii politique ci Cambérène, mooy parti politique yeeg mouvement yi, ku nekk yéen di attaqué pour jël seen siège bi, loo ci wax?
Très normal.
C'est très
Parce que képp kuy politique da ngay am ambition, am foo bëgg a dem.
Dëgg la.
Tey jii ndombal tànk bu nit yor, muy maire wala dara, tey jii képp kuy politique bëgg nga yor loolu, loolu du dara.
Du dara.
Tey.
Te et puis wóolu ngeen seen réalisation, man ndax gars yi bu ñëwee dañ jël si, man ndax wóolu ngeen seen réalisation bi, yéen ak seen équipe bi municipal bi, monsieur le maire?
D'accord Elmat, tey jii man du ma wax monsieur le maire, parce que tey ñun ñii conseiller municipal bi, En tant que conseil, tey ci bilan monsieur le maire laa bokk. Mënuñu jël lépp sauf que monsieur le maire, parce que bilan woom ci la ñu bokk.
Ci ngeen bokk.
Tey buñ nee blâmer, dañuy blâmer noo ñun ak maire, bu ñuy félicité, dañuy félicité loo ñun ak maire. Parce que ñoo bokk magistère.
Yéen a bokk magistère. Ndoye Ba, ba tey maa ngi leen ko wax, mbokki Sénégal yi seetaan partout à travers du monde entier, Ndoye Ba moo nekk suñu gan fi nga xamante mooy Sam TV Gaïndé d'actualité. Nga nekk présidente du conseil d'administration de la mutuelle de santé de Cambérène, noo ko nekkee?
Merci Elmat, laaj nga ma foofu laaj bu ma ne, parce que mutuelle de santé bi lu état teg la, du lu Cambérène rek ñëw teg, état moo ko teg, muy couverture maladie universelle bi ko état tegee, indi ko ci commune yi partout au Sénégal la ko état indi. Bi mu egsee ba ci Cambérène, indi ko ci commune Cambérène, mu ñëw ci le maire, wàcc ci délégué de quartier yi. Dañ ko liggéey ci quartier yi ba pare. Ku ne xamoon na loolu, def ay vente, jaay kii ya, comment dirais-je, adhéré ak carnet yi si quartier yi ba pare, door a def AG. 2016 dañu def AG, woo notable Cambérène yëpp, woo marabu yi, woo imam yi, képp chefferie bi yëpp lañu woo woon ak le maire. État envoyé fii ay délégué ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu def AG. Bi ñu defee AG, war a fal mutuelle, que bureau mutuelle de santé. Bi ñu defee AG, Baye Omar Sarr, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Suñu góor bu tedd boobu dafa joxe woon corps et âme si mutuelle bi. Tey yaakaar naa ni képp kuy nekk Cambérène war nga ko ñaanal Yàlla fa mu nekk aljana di noflaay.
Amiin yaa rabbi.
Dafa joxe woon dooleem léppam, amul fu ñu doon taxaw te du wax ci mutuelle de santé. Te ba Yàlla weddi tey mu jóge fi le 30 janvier. Mais AG bi, bi ñu koy def, bi ñu ko defee ba pare, comme Baye Omar Sarr moo jiite woon délégué de quartier yëpp, bi ñu ñëwee ba foofu, Baye Omar Sarr dañ ko proposé, ñu ko président mutuelle bi, yow lañ bëgg nga nekk. Mu bañ, nit ñi wax ba Yàlla dogal mu nekk ko. Bi mu ko nekkee ba pare nag, si la ñuy fal bureau. Man dama dem vote pour dem pour nekk ci bureau bi, topp ci Baye Omar Sarr, nekk adjoint. Dama dem vote, bureau bi sept membres, man maa nekk toppoon ci Baye Omar Sarr. Yàlla def ñuy doxal mutuelle bi, noonu la demee. AG dëkk bi moo ñu faloon. Ñuy dem ba Yàlla def tey ji mutuelle bi taxaw, Baye Omar Sarr def ci leen 2016 ba 2020 bi la génn àdduna.
C'est ça. Nga daal di jiite li mel ni conseil d'administration de mutuelle de santé, donc ay mbooloo la fal. Loolu du ma ci yàgg, couverture maladie universelle. Ñu gis na Ngoye Ba, yow nga représenté Moussa Sy fii ci Cambérène. Lan moo la porté choix boobu nga tànn Moussa Sy, te lu mel ni APR fii, lu mel ni Ousmane Sonko fii, lu mel ni Idriss Seck fii, nga daw dem ci Moussa Sy? Lan moo waral loolu?
Merci El, man daw ma dem ci Moussa Sy. Moussa Sy, sunu ànd man ak moom dafa yàgg. Ma gis ay qualité ci moom, am yaakaar ci moom, ñu xaw a bokk ay jikko nag, muy loo xamante ni Sénégal kenn du ko naataable. Tey ku nekk bëggoon na am Moussa Sy si sa commune.
Lu tax wax loolu?
Parce que jàmbaar la, liggéeykat la.
Jàmbaar la, liggéeykat la. Parcelles Assainies unité 1 ba 26.
Ba ci Cambérène gi.
Waaw, ba ci non, maanaam ne bala ngay wax Cambérène, dañuy ñëw ci Parcelles Assainies.
D'accord.
Moussa Sy la na réalisé Parcelles Assainies?
Bëri na.
Non, pauvreté bi, Parcelles ñoo gën a pauvre Sénégal.
Sa xalaat la loolu.
Waaw, léegi dama bëgg nga wax ma lu tax ku nekk nga ne Moussa Sy nga bëggoon am pour sa mu nekk sa maire. Wax ma lu tax loolu.
Waaw, parce que dafa nekk jàmbaar.
Jàmbaar.
Waaw.
Waaw, ak lan?
Liggéeykat la, jàmbaar la, bañkat la, te loolu ku nekk soxla ci sa leader. Loolu moom.
Yow yaakaar woon Moussa Sy mii seetaan ni yow bu nekkoon jàmbaar danañu fekk ci Macky Sall?
Bien sûr, jàmbaare moo tax Macky Sall soxla ko.
Jàmbaare moo tax Macky Sall soxla ko.
Waaw.
Waaw, ak réalisation.
Ak réalisation.
Foogoon ne yaakaaroon ne Ngoye Ba fi nga xamante ni moom mooy représentante Moussa Sy fii Cambérène mooy wax, yaakaaroon ne moom jàppal ne wóolutoon boppam, moo tax nekkutoon ci parti am, soit maa ne Khalifa Ababacar Sall wala mu weer ba weer bokk nekk ci opposition, waaye dafa joindre ji président Macky Sall.
Bien sûr.
Na nga ko gisee daal yow. D'accord. Léegi Ngoye Ba, dama bëgg lan la Moussa Sy defal waa Cambérène?
Bëri na.
Waaye limal ma.
Waaw, damay lim, pareegu ma Elman, ndànk rek, metti. Waaw, parce que Elman, Moussa Sy li mu defal Cambérène bëri na. Tey jii Cambérène bu mu soxla woon di nettoyer seen dëkk wala lu ñuy def, ku ci nekk tak sa xel si Moussa Sy la jëm.
Nettoyage.
Waaw, damay lim te pareegu ma. Matériel am la ñuy jël, jël ay agent woom, yónni leen biir Cambérène, tey ñu defar si Cambérène.
Deuxièmement, plus de 200 étudiants may na leen ay bourses à Waaw.
200 étudiants. Fii ci Cambérène.
Fii ci Cambérène.
200 étudiants.
Bien sûr.
D'accord.
May na leen ay bourses à Cambérène.
Bourse entière wala bourse?
Muy entier, muy demi, yëpp bourse la rek. May na leen bourse.
Ñu dem jàngi.
Ñu jàngi.
D'accord.
Waxuma la nag bourse à l'extérieur, bourse ñuy jàngi ci école yi.
Ci école de formation.
Waaw.
Waaw, ak lan?
Deuxièmement.
Troisièmement.
Troisièmement, mu jël fi ay doomu Cambérène yu dëkk Cambérène yi, ñu dem di liggéey commune Parcelles, di fayeeku weer, di dimbali seen ay famille.
Mu jël loolu moom ci biir Cambérène fii.
Ci biir Cambérène.
Waaw, ak lan?
Waaw. Troisièmement, Moussa Sy, ku gis relation ak suñu sëriñ si, moom xoolul bi tarixa ban la bokk. Tey suñu sëriñ si booy xool sax da ngay defal Moussa Sy laayeen, mi ngi leen di tarbiya, mi ngi nekk si seen soxla, te loolu mooy liy yoon.
Dëgg la.
Ñun dëkku Maam Seydi bii, ku ñu fonkal suñu kilifa ñu fonkal.
Ah, Moussa Sy moom moo nekk ki représentant, moo nekk ganu Elmat fi nga xamante mooy Sam TV Gaindé l'actualité. Mu nekk parti boobu mu créé ko. Man na parti bi dafa day wuti ji, day bokk si élection présidentielle 2024 yi wala élection yooyu bu ko tëgg, wala Moussa Sy daal da ngeen ànd rek pour ànd ak Macky Sall yow?
Waaw, Elmat 2024 àggaguñ fa, parce que instant yi ñu toll dañoo bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ci la nekk. Te xam nga ñu dañ di ay ndaw yoo xam dañoo yeew, dañoo am discipline di parti. Suñu parti bu ñu bokkee ci coalition, mënuñoo wax te suñu njiit waxul. Yàlla noonu la ñu yare.
Yàlla noonu la
dañoo am discipline di parti, waaw.
Man ndax yéen foog ngeen da ngeen am ay militants, yéen waa ANC? Parce que bu fàttaliku sa leader moo fi waxoon ne gëmul Macky Sall, ne wax na ko lu ne yekk na ko ci jamono dikkaat dikkaat daal, mais est-ce que def fi Alassane Ouattara?
Non, du ko def.
Est-ce que def ko ba pare?
Def ko ba pare, parce que politique, politique la. Ah, politique àddina bi lay àggul àllaaxira. Opposition boo si nekkee da ngay wane ne opposition nga nekk, soo nekkee pouvoir nga wane ne pouvoir nga nekk.
Mais waxu démb tey nga sàcc changé ko, waxaat tey yu bees.
Waaw, d'accord, loolu yëpp ay nag dëgg la. Waxi démb nga changé ko tey, waxi démb opposition la nekkoon, waxi tey waxu opposition, pouvoir la, pouvoir la nekk. Bien sûr mu ko blâmer, mais nag ma laaj laaj bu am solo, nga may ma foofu tuuti mag yi nga ne est-ce que di ngeen am ay militants?
Oui.
ANC ñun à Cambérène ñoo ngi ci 800.
800.
Membres à Cambérène, 800 membres.
Ah.
ANC parti la, dafa jaay ay carte. ANC 2 ans la judd def congrès, te am na parti yoo xam ne ba nu juddoo ba léegi kenn xam ko ñoom mosuñu def congrès. Elmat ANC 2 ans la juddu def fi congrès, am plus de 7000 délégués. Ba tey premier ministre bi mu ñëwee, Boun Abdallah ak Amadou Ba, bi ñu ñëwee suñu congrès, xool suñu congrès noonu laa, est-ce que ANC bu ñu ko fusionné ak APR? Ici à Cambérène, ANC mi ngi si 800 membres.
800 membres.
Parce que par cellule la ñuy jaay, cellule de 100, ñoo ngi ci 8 cellules.
Ah.
Defe naa 800 yi may wax juumuma.
D'accord.
Kon boo may laaj ndax di ngeen am maam, ñun à Cambérène déjà am nañ fi 800, te ANC du national rek, ANC c'est international.
C'est international.
International.
Mais logique, parce que dañuy wax ne waa kii de bu fi waxoon démb, est-ce que bu ñu ko joxaat réew mi, wala est-ce que du port autonome PCA bi ñu ko jox rek moom la dem intéressé bëgg a sacrifier nit ñi? Politique boobu ci Sénégal, est-ce que politique bu ñaaw yow gisoon na Ngoye Ba?
Waaw, d'accord, Elma, loolu sa xalaat la, parce que yow mii sax tey am na ñu lay critiquer. Waaw, voilà, kon nit doomu aadama mënul am à 100%.
Mais ci mel ni Moussa Sy, maire des Parcelles Assainies.
Jàmbaar jooju ku ko am jël.
D'accord. Est-ce que ragal jàppaloon dafa ragaloon Amadou Ba bi nga xamante ni du dóorante ma mbagg ñoom Mbaye Ndiaye gars yooyu, mu xam ne ñii dañu fay xatal te day perte élection yi municipale suñ ko tëggaatee, mu xam ne daal nangoon dem ne Macky Sall na mujj parcelle, mu daw dem mujj ko foogoon ne loolu ci bokk na ci.
Mënumaa nangu loolu. Président de la République moo ko soxla. Président de la République du soxla como jàmbaar lay soxla. Ku xam électorat wu Parcelle, xam ne ki gañ Parcelle gañ Dakar, xam ne sama jàmbaar jooju ñaata yoon mu dégg ko pouvoir bi daan leen, ku ñëw mu daan la. Ba tey ñu xool xam ne ñoom ñii pour ñu mën gañe Parcelle mu gañ Dakar, nanu woo jàmbaar ji Moussa Sy, te ba mu ñëwee wane na résultat yi.
Bu ñëwee mën résultat yi.
Waaw.
Ñi ñëw ba léegi ci Cambérène, ki nga xamante mooy Ngoye Ba, moom mi jiite présidente d'appel national pour la citoyenneté boobu, woote dëgg moom ngeen wax, woote dëgg dëgg.
Waaw.
Voilà, nan ngeen ko mën a expliquer woote dëgg, lan ngeen namoon, wan fen dafi nekkoon?
Waaw, dañuy changer politique rek. Dañu ñëwee ANC dañ ni nañu doxal dëgg, lépp lu ñuy def rek dëgg lay doon, nañ ko waxtaane tekk ci taal. Ku ne xam na politique yi fi xew, mais ñun dañ ni nañu woote dëgg, lépp lu ñuy def nañ ko, duñ ko paccoo, nañ ko pencoo. Loolu mooy ANC, appel national woote dëgg.
Te naxaantuwu leen daal.
Moussa Sy, est-ce que naxul waa askan bi?
Moussa Sy, bu mu juddoo ba léegi mu ngi politique. Ñun du ñu ànd ak kuy naxe. PDS lañ nekkoon, formation Ablaye Wade, du ñu ànd ak ku leen di nax.
Léegi ñi nga xamante ni du sa leader bokkoo foofu, muy waa Khalifa Sall, ñoom bu ñu fekkee ji Macky Sall, doo leen wax dara, non? Comme
ni du ma leen wax dara, parce que tamit Elmat, da nga war a xam leen na Moussa Sy du socialiste. Moussa Sy nekkul woon ci, déedéet, nekkul woon ci parti Khalifa Sall.
Lan, ban parti?
Coalition la demee woon moo Khalifa Sall. Li ñuy wax lëngoo neex na, waaye kooku moom ba mu dem ak mbaggam dañu coalisé woon. Muy frère am nag, ba tey réeroo woon, muy frère am. Yàlla def nag lëngoo tàggoo ñëw, ku nekk ak say ambition. Moussa Sy libéral la.
Bokk ci socialiste quoi.
Déedéet, libéral la.
Ndeysaan, mu créé parti boobu ANC ba léegi Khalifa Ababacar Sall dégluñ ko parti moom, te ñoom ñaar ñoo coalisé woon.
Waaw, loolu dëgg la. Comme man du ma socialiste moom, mënuma sori si loolu. Man daal bu ma laajee sama jàmbaar Moussa Sy, ma wax la si.
Man ndax daal bu fekkente ne Khalifa Ababacar Sall moom moo jiite ci réew mi, man ndax da ngeen dem fekk ji coalition, da ngeen dem coaliser comme yéen daal transhumé rek nga fi nekkee.
Sa xalaat rek nga wax, mais àgguñu ci loolu.
Egg bu leen ci loolu. Man ndax tey li nga xamante ne mooy Cambérène, bu ñëwee ci Cambérène, élection municipale yaa ngi ñëw, man ndax foog nga ne ki jiite nekkal ANC dana jiite meeru Cambérène, foog nga ko?
Non, mënaguñoo wax, ndax ñun tey jii, nee naa la dañoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Même le maire actuel bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñeneen ak ñeneen. Nee naa la ñun dañoo ay militants yu discipliné.
Ay militants yu discipliné.
Waaw.
Yéen daal doo leen classe kenn, doo leen saaga kenn, doo leen wax dara nit du ko métti.
Dañoo yar, discipline de parti la ñu am, dañuy xaar suñu parti.
Léegi militants yooyu nag yi nga xamante ni ñoo bëgg ñëw ci ANC, lan ban message nga leen mën a jot jox ba tax ñoom ñi am fit ñu bokk ci ANC tey?
Naa ñëw rek ci parti ANC bi nga xam ne appel national woote dëgg naan suñu leader Moussa Sy moom ko jiite. Mu judd ci 2 ans, ñu nekk jàmbaar trop, def congrès boo xam ne àddina bépp koy coow, macha Allah. Loolu coono mënu ko.
Loolu coono mënu ko.
Déedéet.
Yow Moussa Sy bu mu nekkee PCA rek la siiw, mais kenn xam ko. Ci ba maa ngi dégg nga ne ma ANC national, international, Moussa Sy Parcelles Assainies ko xam. Te dégg nañ ni par erreur sax la jiitee Parcelles. Voilà, parce que am na ay leaders yu fa nekk ñi koy xëccoo moom. Voilà, léegi ANC looy wax ci loolu?
Elmat, loolu sa xalaat la. Moussa Sy, ku mos a dégg PDS dégg Moussa Sy muy nekk bañkat. Ba mu nekkee pouvoir ci PDS sax bañkat la woon, waxatuma la ñëpp nga xamoon au Sénégal. 23 juin bu mu mettee, ñëpp di taxaw di wax, moom rek moo bañoon ba nit ñi di ko woo di ko félicité partout Sénégal, national, international. Kon boo ma nee Moussa Sy kenn xamu ko woon, loolu wax bu yàqu la.
Ma ndax yaa ngi koy yaa tey jii nii, waxuma ne loolu ngeen bëgg a def, mais ndax sa yéene yéen pare ngeen pour ANC jiite maire Cambérène? Waxuma ne loolu ngeen di def, mais ndax loolu bokk na seen objectif?
Waa Elmat, déggoo sànq laaj nga ma ko plusieurs fois, nee naa la ñun discipline de parti la ñu am. Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, décidé bu ñu dara te doom bu juddoogul jarul la xotti mboor.
Jarul la xotti mboor. Mbokk yi, Ngoye Ba moo nekk sama gan fi nga xamante mooy Sam TV Gaïndé l'actualité. Ngoye Ba, dañuy ñëw nag ci jigéen ci Cambérène. Jigéen nag ci Cambérène moom dafa mel ni daal ci décision yi da ngay yow yaay jigéen ñu njëkk a nekk présidente conseil d'administration, am responsabilité di cité Cambérène, wala amoon na jigéen yu mel noonu ci Cambérène?
Waaw, fii Cambérène bëri na ay jàmbaar vraiment. Suñu Cambérène bi ay jàmbaar yu fi nekk di fi jiite lu ne. Mutuelle de santé nag peut-être maa ngi koy door a dégg jigéen bu ko jiite.
Jigéen ji ko jiite.
Waaw, bu sama xam-xam bu gàtt new ma amul, maa ngi koy door a dégg. Waaye nag bëri na ay jigéen ñoo xam ne jàmbaar na, jiite nañ fi lu ne.
Infirmier chef de poste bi, gis nañ ni jigéen la ci Cambérène de madame Diallo. Gis na jigéen yaa ngi occupé responsabilité ci Cambérène. Loolu maanaam jigéen yaa ngi commencé màgg si daal ci dëkk bi, jël ay décisions yu mag.
Bien sûr, jigéen dafa war a nekk président de la République sax.
Ah bon?
Pourquoi pas?
Oui.
Bien sûr.
Ah bon, est-ce que li góor di mën ngeen ko?
Ah, yow lu ko raw.
Tëgg ay loi, tëgg ay programme, mën ngeen ko?
Góor boo fi gis mu am ndombal tànk, jigéen ñaa ko jàppale ca wetam ba mu am ko tey.
Ba mu am ko. Voilà, li ma gëm de mooy Macky Sall li mu am moom moo ko liggéey, mais Marème Faye Sall deful ko. Waaw, loolu moom booy boo jigéen la wante jox ko. Léegi Ngoye Ba, dama bëgg di ñëw ci beneen point. Est-ce que tey jàpp nga ne yow Cambérène jigéen mën na nekk maire Cambérène? Damay laajte loolu man, ndax yow jàpp nga ne Cambérène jigéen mën na ko jiite comme ni ñu jiitee Dakar?
Pourquoi pas, bien sûr.
Ci Dakar.
Ah mais dara, jigéen ndombal tànk bu nekk jigéen war na ko mën. Déggoo li ma la wax, présidente de la République jigéen war na ko mën a doon.
Kon kay loolu moo gën a rëy.
Ci Cambérène lañ nekk, Cambérène ñooñu seetaan.
D'accord, bien sûr, dama la wax rek, bu ma la nee présidente de la République jigéen war na ko mën a nekk, kon kay maire Cambérène jigéen war na kaa nekk. Pourquoi pas?
Jigéen.
Bien sûr.
Ci dëkk bi nga xamante am statut spécial, am ay pouvoir yoo xamante ni am na dañ ne sëriñ ci war jigéen ci war jege sëriñ ci yooyu man, est-ce que lu mën na nekk nga foog?
Bien sûr.
Mën na nekk.
Bokkul ak diine ji, bokkul ak diine ji, institution la, bokkul ak diine ji.
D'accord, mbokk yi, Ngoye Ba moom lañ dalal fi nga xamante ni moom mooy ndeysaan ci fi nga xamante ni mooy Sam TV Gaïndé l'actualité. Ñu demaat ci beneen pàcc bi nga xamante ni mooy santé. Moom dafa nekk di responsable bu mag ci santé, poste santé Cambérène bi lay liggéeyee, jiite ndombo tànk responsabilité bi. Léegi dama bëgg ñëw ne lan mooy seen jafe-jafe ci santé bi?
Waaw Elman, merci beaucoup. Santé Cambérène, ñun suñu jafe-jafe mooy tey jii bu ñu yokkoon suñu plateau médical dina nu neex trop, parce que boo gisee nit ñi léeg-léeg ñu lay romb di dem feneen, dafay fekk loolu amul fii ci hôpital bi. Tey bu ñu amoon lu ci mel ni rajo wala ñu am lu ci mel ni bloc, yooyu suñ ko amoon tey kenn du romb di dem feneen, dañuy resté ci biir dëkk bi. Loolu moom su si jafe-jafe yi ñu am.
Ci plateau médical bi quoi.
Waaw, yokk suñu plateau médical, wutal ñu ay rajo sponsor, bloc, yooyu yëpp mu am fii.
D'accord, am ngeen jafe-jafe boo xamante ni ci question de mooy matériel bi, plateau médical bi daal dañ ko war a améliorer. Léegi loolu kan moo ko war a def?
Ah, ñun, man de dama naan ministère de la santé.
Ministère de la santé et de l'action sociale.
def, Waaw.
D'accord, man ndax Moussa Sy yéen a ngi ko ngi def contribution par rapport ci poste santé bu Cambérène bi?
Ah, vraiment def ko fi nag vraiment moom, parce que xam nga nag bul fàtte ne Moussa Sy dafa jiite commune boppam muy Parcelles. Ñun ñu am suñu maire ñun tamit. Kon Moussa Sy war na fi mën a def, mais nag vraiment defagu ko fi.
Def benn waa def ko, mais damay dégg seen maire nee na moom mu ngi jàppale santé bi parce que si budget bi 11 millions ñu jox 8 millions, wax na def déclaration boobu.
Seen maire mooy kan?
Seen parce que si bu Mame Amadou Samba. Mame Amadou Samba nee na mu ngi jàppale personnel santé bi.
Waaw, bien sûr, waaw, loolu Mame Amadou Samba moo ko wax, c'est vrai. Loolu danga koy gën a laaj ay question mu gën ci xool bu ko waxee mën a nekk. Mais nag dinaa la wax si magistère am moom la Yàlla dogal santé bi avancé ba ñu am beneen poste de santé à Cambérène. Loolu Yàlla dogal na ko ci magistère.
Yàlla dogal na ko ci magistère.
Waaw, muy ko fi anaan.
Mais dañuy wax ne moom def dara parce que def dara ci poste santé yi, parce que bu fekkoon def dara ci poste santé yi doo nekk fii tey di wax ne ñun am nañ problème ci plateau médical bi. Moom maire bi fan la nekk effectivement te nga bokk ci magistère comme ni koy waxee?
Waaw, loolu da nga koy laaj ñi ko wax, ñun wax ñu ko, parce que ñun nee naa la au début ñun ci conseil municipal bi lañ bokk. Nee naa la bilan woom ñun bu baaxee bu bonee ñun ci bilan am lañ bokk. Parce que ci mandat am lañ nekkee conseil municipal. Tey mënuñu ci génne suñu bopp.
Dëgg la.
Voilà.
Ci tey da nga ci taqrib.
Waaw, parce que ay conseil municipal lañ, waruñu mën a daw res.
Mais muy ba pourquoi kii nekk Cambérène di jóge fii dem ba hôpital Mamadou Fadil, lu waral loolu?
Mooy li ma la wax, bu ñu yokkoon suñu plateau médical tey jii, bu Maam Abdou amee rajo te Cambérène amul rajo, tey war ngaa mën a romb Cambérène dem defee rajo Maam Abdou. Pour nag loolu nit ñi di toog si suñu dëkk, nañu yokk suñu plateau médical.
Dëgg la, mbokk yi ne ko dégg noonu noonu, ki nga xamante ni moo fi représenté Moussa Sy, nekk conseil municipal fii commune de Cambérène, nekk ci nag ci hôpital poste santé bi. Di ngeen révélation yi mu def noonu. Donc na Cambérène am rajo bi ki nga xamante ni mooy ministre de la santé et de l'action sociale ci Covid 19 bi. Mën nga wax lan la leen ministère bi jàppale? Parce que waxuma nag masque, waxuma la ay gel, waxuma yooyu.
Ministère de la santé. Ah là moom vraiment.
Xamoo ci dara.
Soxnaam si daal ñëwoon na ci poste de santé bi, indi fa ay dons.
Mooy Thiaw Laye.
Waaw, muy soxna Thiaw Laye, vraiment jàppale nu si. Loolu moom mën naa koo wax.
Loolu mën na
Waaw, ñu koy gërëm di ko sant.
Léegi nag population baa ngi màgg, nit ñaa ngi feebar si, est-ce que poste santé bi attan na loolu? Cambérène bi nga xamante ni 52 000 habitants, am ngeen sax benn infirmier chef de poste, benn poste santé bu nekk Cambérène 2, saa su nekk nit ñi di ñëw, est-ce que situation yi nañ ko mën di maîtriser?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga tey jii mooy li ñu jëkkee rek, bu ñu yokkoon plateau technique bi tey mun nañ dem sax ba mel ni hôpital, weesu centre de santé, tey dem ba mel ni hôpital, tey da ngay mën a jël lu ëpp loolu. Mais comme tey jii nii li ma la wax rek, plateau technique bi que plateau médical bi yokkuwul, waaye nag Yàlla dimbali nañu ba benn poste de santé yokku na fi. Tey bu ñu amoon troisième si lu mel ni côté Ndiaga Mbaye bi nii, daf ñuy gën a arrangé.
Daf ñuy gën a arrangé.
Waaw, gën a wàññi nit ñi coono.
Tey jii ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni ñoo Mooy mel ni tey Cambérène, inondation yi bëri na trop. Am ba benn instant point de presse si dem ko fii, nan nga gisee Cambérène?
Waa Cambérène, inondation bi ñëpp la metti, metti na ñëpp, te ku ne xam na fi mu jógee, jógewul ci biir dëkk bi. Waaw, naqarlu nañ ko ànd ak ñun ñëpp te si, waaye doomu Cambérène yi ñëpp jug nañ dugal si seen loxo pour jàppale sinistré yi. Vraiment muy taxawaay Cambérène dañu mos a solidaire, lu mos a ñëw ñun ñëpp dañuy jàppalante. Vraiment loolu moom taxaw nañ ci taxawaay boo xamante ni ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu fi inondation boobu amati.
Amiin yaa rabbi. Léegi ci comité local de lutte contre Covid 19 bi léegi, boo seetee lu mel ni geste barrière yeeg yooyu yëpp daal dañ ko violé. Voilà, daanaka nit ñi daal fi mel ni respecté ci ko daal, te ba léegi ñu ne coronavirus baa ngi fi. Ban gis nga am ci loolu?
Elmat, loolu naqari na ñëpp. Da ngay sensibiliser seen nit ñi, da ngay wax ba sonn. Xale, surtout les jeunes, respecté wu méthode barrière yi, masque takkatuñ ko, da ngay wax bu bëgg a dee, te loolu taxul feebar bi gën a wàññeeku am.
D'accord, damay ñëwaat ci beneen point bi, mooy yéen da ngeen di dund ci hôpital pour santé bi, jàngoro ji lëmbal àdduna bi, da ngeen di tiit des fois souvent booy liggéey ci hôpital bi, parce que ay nit di ñëw di faj, xaw ma ne amul coronavirus am loolu, ngeen dund situation yooyu.
Waaw Elmat, di sant Yàlla rek, di xam ne ñun ñu nekk si hôpital yi ak ñu nekk si kër yi sax ñoo xaw a yem, ndax lépp dañ koy wekk si suñu Borom rek. Yàlla mooy aaral boppam jaamam bi. Xam nga ragal yëpp Yàlla la, lépp dañ koy wekk si suñu Borom rek. Bu ñu tiit, di ñu xam ne ay nit lañ rek, kum Yàlla moo indi feebar, moo ko fi wàcce, te yal na fi jóge. Kum ko teg rek nga xam ne suñu Borom la ko teg, kenn mënu ko teg kenn ay.
Ndeysaan, kenn mënu ko teg kenn. Ñi ñëw ba tey ci Ngoye Ba lañu dal fi nga xamante mooy Sam TV Gaïndé d'actualité. Dañuy dem ci ay quelques minutes mooy pour la fin. Gis nañ ne l'Assemblée nationale, Ngoye Ba ak Abdou Mbow nekk le premier vice-président de l'Assemblée nationale. Ban gis nga ci am?
Waaw, gis nga rek, politique moo demee noonu, ñun ñëpp la xibaar bi wàccandoo si ñun. Waaw, Abdou Mbow moo ko nekk, mérito poste bi vraiment, ndax jàmbaar la ci Benno Bokk Yaakaar, waaw.
Jàmbaar la ci Benno Bokk Yaakaar. Ba tey coronavirus tax li mel ni match amicalu Sénégal ak Mauritanie annulé nañ ko. Nga gis ne waa Tivaouane dañuy ak seen annulé seen gàmmu gi. Ah, loolu nekk lu rëy daal la, Ngoye Ba.
Waaw, gis nga de, mooy li ñuy wax rek, feebar bi lim ñu yàqal moo ëpp lim ñu defaral. Defaraluñu dara sax, daf ñoo yàqal rek. Li ñuy ñaan rek Elmat, 2020 bii yal na fi feebar bi jóge, dema dema dem dund dañ koy fàttaliku naan la fi am. Loolu daal la ñuy ñaan suñu Borom. Man na ko, yal na ko def barke Seydina Limaamu.
Ndaw maa ngi am mbégte di la remercier bu baax a baax. Bi mooy sa kàddu bu mujj ci émission bi nga xamante Sans Politique bi mooy sa premier numéro. Dañ doon ñëw rek muy barkelu, mooy Ngoye Ba, présidente conseil d'administration de la mutuelle de santé, di nekk conseiller municipal. Damay wax ne mooy gaynde Cambérène, nekk gaynde ANC, parce que nit ku sincère la ci Moussa Sy. Dañuy dégg noonu muy expliqué ci Moussa Sy, mu nga dal fi nga xamante Sam TV. Ngoye Ba, sa kàddu bu mujj ci émission bi.
Waa Elmat, di sant Yàlla bu wér rek, di ñaanal suñu leader Moussa Sy, li mu bëgg yal na ko Yàlla jàppale ak mbooloom jullit yëpp. Port autonome ba nga xam ne moom mooy président administratif, yal na ko Yàlla oyofalal yéen bi, taxawu ko, jàppale ko ak mbooloom ñëpp. Mais Elmat, di la sant bu baax, ndax vraiment jàmbaar nga. Gis nañ sa liggéey, gis nañ sa taxawaay ci Cambérène. Vraiment ñoo ngi lay ñaanal, yal na nga yokk ba yëg. Di ñaanal Baye Abdoulaye, yal na fi yàgg te waaye di ñaanal sama jàmbaar jee Talla Sarr.
Talla Sarr.
Du ma wax ba dem te ñaanal.
Consultant technique Talla Sarr.
Waaw, merci beaucoup Talla. Ñoo ngi ñaan ANC daal ca kaw ca kanam.
ANC daal ci kaw ci kanam. Mbokk yi, lii leen indi doon fi nga xamante ni mooy Sam TV ci Gaïndé d'actualité, ki nga xamante mooy Ngoye Ba, di wax ne Moussa Sy moo nekk suñu beneen gan fi nga xamante ni mooy Sam TV Gaïndé d'actualité. Merci beaucoup, à la prochaine.